Salaamaaleykum mbokku téléspectateur RTT TV, tey amaat nañu mbégte, contentement di leen présenter seen émission bi di Ëttu Nabi. Ëttu Nabi nag, ki leen koy présenté di seen xarit, seen mbokk, seen soppe Siré Marigo. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu jàngalekatu alxuraan yëpp ak xalif généraux yi ci réew mi yëpp, waaye di jiital Cheikh Albekaay ibnu Cheikh Albekaay ibnu Cheikh bu Mohamed ak képp rakkam yaak doom yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yeewoo ci dëkk bu sell boobu di Ndiassane. Tey jii nag, suñu biir émission Ëttu Nabi, ñu dalal ki ñuy wax Cissé Ndiaye Dabaye, di tàggkatu yonent bi, ñu miin ko lool. Ci kanam tuuti dinañ xamalante teeg moom. Cissé, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di jiital nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke Basir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, di ki teg sëriñ Habibu Ndiaye Dabaye, di xalifa Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, di ki teg sëñ Maam As Ndiaye Dabaye sama wasila, di siyaara waa kër Maam Alaaji yëpp, di si nuyu sëñ Muniru Njigéen xalifa bi, di ko ñaanal suñu borom dafa ko jàmm, di ñaanal mbokk jullit yëpp, Yàlla dafa leen tawfeex.
Cissé, ginnaaw bi ñu la siyaaree, du nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ñoo ñuy topp ci internet bi, di wax ni bu leen fàtte di abonné ci RTT TV, bu leen fàtte mukk tamit di bës seen cloche de notification yi pour am seen vidéo à temps. Ñu lay laaj rek, ginnaaw njàng mi, lan ci yan yëngu-yëngu nga nekk?
Man bari na, xanaa nekk ci business yi rek.
Business mooy lan?
Waaw, di yëngu rek, liggéey.
Waaw, ban liggéey ngay def?
Bari na. Bari na.
Liggéey bari na.
Waaw.
Loolu boo ko bëggee boole programme yi moom, ni ko ni muy demee?
Moom du wàññi dara, wàññi ko dara.
Du wàññi dara.
Déedéet.
Say programme.
Waaw.
Moment bii ñu toll nii, nga nekk jeune, nekk koo xam ne da ngaa jublu ci mbir mi. Xëy na di toppoon ay ñoo xam ne xëy na yaa ngi leen doon xool, am ci ñoom ñeewantal, am ci ñoom mbégte, ba tax ngay def lii. Lii nga def nii, kañ nga ci dugg?
Yàggul de moom, yàggul de. 5 at de matu ko xam naa, wala bu koy mat tamit ci lay toll.
Lu la ci dugal?
Bëgg rek xanaa. Ak bëgg.
Bëgg moo la ci dugal?
Waaw, bëgg dama fi dugal, ndax mbokk mi way amu ko.
Ah.
Amu mbokk mi way.
Amoo mbokk muy way. Waaw, loolu tamit mbir la, taw feex la tamit. Bëgg bëgg moom mën na laa yóbbu ci lu ne.
Dëgg la.
Dañuy wax rek ne yëngu-yëngu yi, maanaam ni nga koy jàppee yow, say programme ak sa liggéey.
Waaw.
Bu ñaar fekkantee, nooy def? Dina metti de.
Waaw, xam nga liggéey bi du liggéey boo xam ne da ngaa nekk ci loxoy jàmm wala dara.
Ok, sa liggéey bopp.
Waaw, loo xam ne yow yaa ko moom sa bopp. Léegi bu tombee programme nag, léegi da ngay bàyyi loolu dem ca programme ba.
Ok.
Après du teew na après léegi du nga ko mën a def, du wees.
Mais programme yi.
Waaw, programme loo ci wax?
Comme da ngay bàyyi liggéey bi dem ci programme yi.
Waaw.
Kon programme dafa mel ni yaa ngi ci yëg sa bopp.
Ah, bu baax a baax kay.
Ah.
Waaw, bu baax kay.
Ah.
Waaw.
Programme yi yaa ngi ci yëg sa bopp bu baax a baax a baax.
Maa ngi ci yëg sama bopp de.
Yow rek yaay way. Dañ lay gis tamit ci beneen facette, maanaam du nii ngay yëngoo kese.
Waaw.
Du yow donc yaay ànd, am nga ñeneen ñoo xam ne ñoom ngay àndal.
Waaw.
Dañu bëgg léegi nga ubbi ci loo xam ni yow yaa koy defal sa bopp.
Ah.
Waaw, bëggalee ko téléspectateur.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu hayyun samadun wa baaxe. Subhanahu sukana xin wa waaxe. Wa nahnu fi kanal fi manixe. Bi kulli saarin wa asan sanixi. Mustamsikina bil xiyaasi amada. Xayru lana min mubtaxa wa mubtada man xaalaqa fi samanin wa baaxi. Aman xolaahu min albalaaye. Man xaalaqa fi zamanin wa baaxi. Aman xolaahu min albalaaye. Man xaalaqa fi zamanin wa baaxi. Aman xolaahu min albalaaye. Sidduxum saana ilaahi bil munaajaati. Wa نايتي أنوادي دلالي يا علماء والأولياء ما لا يزال الهوة والأولياء قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام هديتي موجل شكر ملام كان منازرا وأساو مليه ما تواجه النصارى له لي بلا إله إلا الله ما تواجه النصارى له لي بلا إله إلا الله. Addi Sëñ Tuubaa.
Waaw, defe naa ni loolu mënuñu ko loon ñàkk dugalal ndax bu baax sunu yaay Fat Diop Cheikh, Cheikhu Cheikh Saad boobu nga xam ni Cheikh al Xutub la yaakaar, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Cheikh Fat Diop, ñuy wax rek ni comme li ñu waxoon sànq, daaw ñu gis, duñ la gis ci benn facette kese, ñu ngi lay gis ci yeneen i facette. Mooy sax lan nga xalaat sa duo ak woykat yi, musiciens yi nga xam ni des fois ñu woo leen? Mos nañ la woo wala mosuñu la woo?
Comme duo.
Musiciens yi.
Bëri na.
Sàkku ci yow ànd ak yow.
Bëri na. Waaw.
Def nga ko wala defagoo ko?
Benn son daal laa aw moom, benn son. Boo xam ne waaw, moom dama ko aw, musicien moo ko way, Sidika.
Mais kooku loolu du duo de.
Ah, du duo mais.
Mais ñu ngi la ko proposé wala proposé wuñ la ko?
Bëri na. Bëri na.
Sa xel ci lu mu nekk def ko.
Déedéet. Aw la rek benn son.
Waaw, mais koo xam ne tey def da ngeen bëgg mu ànd, ngeen ànd ci benn son.
Waaw.
Muy musicien, ndax yow pare nga pour def loolu?
Waaw, bu dee jar na ko moom pare naa ko.
Jar na ko.
Waaw, bu dee jar na ko.
Lan mooy jar na ko?
Xam maanaam dañ am na ñoo xam dañ lay woo ci dara.
Waaw.
Ngir utiliser la wala leneen.
Waaw.
Mais bu dee jar na ko.
Jar na ko, boo ko waxee dafay mel ni sunu xel de dem ci xaalis bi.
Non, du question de xaalis.
Jar na ko mooy lan? Lan la lay wax ba nga nangu loolu yow?
Maanaam comme nga musique daa yaatu. Te it way yi dafa yaatu.
Waaw.
Xam am na way yoo xam ne man du ma dem taxaw naan dama ciy duo musicien.
Xam nga musicien boo duo ak moom.
Waaw.
Di ngeen dem ci place yoo xam ni.
Waaw.
Xëy na nit ñi duñu bëgg ngeen dem fa.
Waaw kay. Moo tax
Looloo tax ma laaj la ndax pare nga pour def loolu wala déet.
Moo tax man la bu fekkee jar na ko.
Jar na ko gi mooy.
Jar na ko. Léegi musicien bu fekkee dafa way way boo xam ne maanaam dëppoowul ak man si li may yëngu.
Musique la de, waaw.
Waaw, musique.
Waaw.
Ah, musicien mën naa doon musicien di way musique.
Waaw.
Mais tey mën naa xëy di way yonent bi wala mu way Sëñ Tuubaa.
Waaw, way musicien.
Comprendre Waaw.
way yonent bi. Yonent bi ku ko
Léegi xam nga bu woyee Sëñ Tuubaa wala yonent bi.
Waaw.
Jom naa dem ci yenn milieu di fa.
Non, fa la ñuy dem ñoom, fa la ñuy dem.
Déedéet, déedéet, duñ fa dem de. Non, non.
Mais yow pare goo pour loolu.
Déedéet.
Da ngay xool way bi muy woy daal ndax.
Waaw, bu dee arrangé na ma, waaw kay, ma doog ci ànd ak
Ok, loolu nga tuddee, wax nga dëgg. Kon daal kon pare nga pour woykat yi, musiciens yi nga xam ni dañuy woy sunu sëriñ yi ñu.
Waaw.
Woo la nga ñëw.
Waaw, bu dee loolu am problème.
Ok, mos nga ko def?
Non, non, mosuma ko def.
Sa aw Sidika.
Waaw.
Lan moo la ci yóbbu?
Sidika sama xarit la te ñoo bokk dëkk Thiès. Te yonent bi la Waaw, bokk ñu liggéey, mais yonent bi la way moo tax.
liggéey de. Ok, nga aw ko ci.
Ma aw ko ci, waaw.
Njàng mi.
Waaw.
Maanaam ci woo la ci njàng naka lay demee?
Ci woo ma. Man du ma waxaale programme.
Non, waxuma waxaale de.
Ci lan nga wax?
Maanaam ci jox la bis.
Waaw.
Wala nga jël sa bisu bopp. Toll def nga ko wala defagoo ko?
Def naa ko, waaw.
Sa bisu bopp, am nga bis yoo xam yaa ko moomal sa bopp.
Ah, def naa.
Di ko taxaw.
Février bi la, 19 février fi Sams. Prestige.
Da ngay joxe ku la ko jàngal wala yaa koy jàngal sa bopp?
Déedéet, man kay maa koy jàngal sama bopp.
Damay gis woykat yi bu ñuy def bis dañuy jox keneen mu jàngal leen.
Non, mais du ma jàng lépp, mais samay ñi nga xam ne samay nit lan. Ñooñu laay invité rek. Waaw, buñ nee ma rof leen rek, après buñ barkeloo génn ma doog a ñëw àggale.
Loolu mu ngi sunu kanam ñëw ba. Ñu ngi wax mbokku téléspectateur RTT TV, ñu ngi dalal Cissé Ndiaye Dabaye, di sikarkat boo xam ne xëy na miin nañ ko bu baax ci yaram, ci am talent di ko ñaanal xale la, Yàlla defal ko jàmm, defal ko gudd fan ak wér, sàmm ko bu baax a baax a baax. Di nuyu sunu yaay Marie Gueye ak soxna Frisket bu baax a baax a baax. Dañuy bëgg rek nga ñëwaat ci beneen partie Xaw a kii tuuti, ñu bëggale ko sunu téléspectateurs yi nga xam ni ñooy topp émission Ëttu Nabi.
Wa axlu Baay Faal, yéen bakku leen a bakku, yeraw ngeen waa walaay, am ngeen ndam li ngeen doon sàkku. Wa axlu Baay Faal, yéen bakku leen a bakku, yeraw ngeen waa walaay, am ngeen ndam li ngeen doon sàkku.
Dëgg la.
Ngir seeni jëf, bur Yàlla yonent baay benn ci yow meeg mu ne waa walaay kasaaka Bamba. Gis nga boo fi jëful, lii mooy di seetaan ala yawmal xiyaam, foofa la fa jëful ay yaa fa daan. Ngir seeni jëf, bur Yàlla ak yonent ba may na ci yow nag mu ne waawalaay kasaaka Bamba. Cheikh Bamba waaju ko jiital jiito, waay ju ko neenal des ginnaaw far juutu. Cheikh Bamba moomey waay ju ko jiital jiito, waay ju ko neenal des ginnaaw far juutu. Isigi fati benday la sukaɓe ngone jeey. Damel fu jogo damel dekkelaw damel damel Masamba Yaaya Fall. Cheikh Ibra mooy Babulaay, Cheikh Ibra Fall mooy Babul Muridina. Yaa ñi ko joxe addiye gileem gun safi buur safi goom. Soldaar sa yaa joxe sa doom Fallilu Faal ab nga texe. Yaa njëkk a joxe addiye gileem gun safi buur safi goome. Soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Faal am nga texe. Yaa yóbbu mbaaxaan sa xafoore may si bige Kumba Faalo maam i Sëriñ Seex Ndigal Faal e naaru yaay Daba Njaay Cheikh Ibra Faal. Xemem la moo tax ma doon sa baay Faal. Faawu ci baatin maam lamp yaa may suturaal. Xemem la moo tax man ma doon sa baay Faal. Faawu si baatin maam lamp yaa may suturaal. Laa ilaaha faal illallah maam sunu Faal. Cheikh Ibra la ilaha illallah Faal.
Waaw, defe naa ni Cissé Ndiaye loolu ëppoon naa bañ a wax. Loolu neex na trop. Ñu ciy siyaar bu baax sunu mag Cheikh Ahmadou Bamba Kunta ak sunu mag Oqubatu Kunta, di ñaan Kunta si di sa jaamu Yàlla na yàgg lool. Waaye dañuy waxtaan tuuti rek ci référence. Yéen da ngeen a nekk ay ndaw, am ñoo xam ne dañoo topp ci yéen di xool seen jëmm yi, di xool seen liggéey, comme ni ngeen koy defee ci ñi ngeen xam ne ñoo leen jiitu.
Dëgg.
Yow nee nga bi nga ci duggee yàggul, am na ñoo xam ne teg nga ci ñoom bët, xam ne ñii li ñuy def sell na, baax na, màgg na, ngay roy ci ñoom. Est-ce que yaa ngi bàyyi bu baax xale yi nga xam ne ñu ngi topp sa ginnaaw di la xool?
Waaw, bu baax a baax kay. Maa leen bàyyi xel bu baax a baax, parce que ñoom nit mënta ñàkk kum topp, ndax koo fi gis mu kii rek am na kum topp. Ak loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, tey du ko seetal bu baax a baax.
Lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, maanaam pour motiver leen, nga xam ne li ngay def ñu gën cee yaatal?
Ah, li ma leen di wax de moom xanaa leen la mooy ñu fonk ko Bu fekkee doon na loo xam lu ñu bëgg la, ñu téye ko, ndax nit ki moom boo paree ni damaa bëgg a def leen, danga ci waslu àq, maanaam téye ko, fonk ko, kenn bañ la ko yàq. Waaw, ndax maanaam bëri na fi waykat yoo xam ne boo leen déggee benn moment nga leen dégg, jékki-jékki doo leen déggati, parce que li ñu am xëy na dañ ko fonk nañ ko sax, waaye dañ koo téyewut.
Xam nga loolu li tax ma laaj la ko mooy dafa am ñoo xam ne dañuy def niru niru lu ñoom te du ñoom. Xam nga bu baax li ma Loolu moo tax ma laaj la loolu.
Comprendre naa li nga wax. Waaw, mooy li ma la wax rek, ndax maanaam li nga wax tamit dëgg la, ndax am na ñoo xam da nga koy nduru ndurulu te duñ moom. Waaye ñi nga xam ne da nga koy nduru ndurulu, ñoom loolu xëy na ñoom loolu la ñoom la concerne. Waaye ñi nga xam ñun ñi nga xam ñun ñi nga xam ñoo ngi ci, da nga ko war a téye, fonk ko, sellal ko. Da buñ ko téyee, fonk ko, sellal ko rek, liñ ci bëgg suñu borom dinañ ko ci def. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm, defal ñu ci tawfiix, barke borom Tuubaa.
Foo toll ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale, jàppale yi, est-ce que demee na noonu?
Jàppale gi.
Jàngalekat yi, jàngkat yi, ñi leen di jàppale bariwul da defe naa.
Jàngkat yi de am na ñu ñuy jàppale, am na ñu dul jàppale.
Maanaam jàppale gi, est-ce que demee na noonu trop trop ci yow laa wax daal.
Ci man?
Waaw.
Waaw, mais am na man da daanaka ñi may jàppale ñi ci bëri, samay mbokk la jiitu, te maa ngi koy sant Yàlla, parce que booy def dara daanaka samay mbokk sax li may def daanaka ñoom ñoo ko gën a bëgg. Waaw, ñoom bu jàppale di kii, ñoom ñooy njëkk a taxaw. Man sant naa ko Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne moom pour ñu jàppale leen problème la, te man moom dëgg Yàlla du ma.
Jàppale jàngkat bariwul nag yow.
Waaw, bëriwul, mais.
Bariwul.
Mais xam nga.
Xam nga yoo xam ne moom buñ ci nekkee moom.
am na ñoo xam ne Waaw.
Waaw, xam nga yéen très rare ngeen dem ay jàng ñu leen di wàññil, di leen wàññil nii.
Wàññi, waaw, mais xam nga man fu mu toll nii, xam nga man li may dem jàng di
leen di wàññil tamit, xam naa ni yu kii rek lañ leen di jox, yu zone yi.
Non, man jàng moo demee du ma xalaat sax ay kii war na maa nangam sangam. Kase moo fa yóbbu, man sama kase laa moom moo ma concerné.
Mais buñ la bettee ci tànt.
Waaw.
Xam nga tànt moom mënoo fa waaye te duñ la joxe xéwal.
Waaw.
Foofu laay waxee.
Waaw, mooy
jàppale gi tamit day feeñ ci borom, day yëg ni man ñi ngi may jàppale ci li ma ne.
Xam nga boo di gisee ma wax loolu.
Jàppale waykat.
Am na jàngkat yoo xam ne dañuy dem di jàngi noonu rek.
Waaw.
Maanaam ñoom seen bopp leen di bëggal, dem di jàngi noonu. Lu am sa tànt ba baax na. Comprendre nga? Léegi nag bokk nañ ñun ñi nga xam ne bu fekkee dañuy jàng, dañuy jóg ci lu leer nañ. Comprendre nga? Léegi nag lañ am sa tànt ba luñ fa amut, loolu ci ndogal Yàlla. Mais ñun li ma concerné bokk mooy kase. Bu ma demee bu ma joxee.
Ñoo lay jox oto wala yaay taal sa oto dem?
Bu non.
Yaay taal sa oto.
Non, man ma awma oto moom.
Ah waaw, jàppalekat yi nag loolu la ñuy xaar ci yéen. Cissé Ndiaye mi daa war a dawal oto.
Waaw, oto de.
oto bu rafet Dem ci tànt yi gaare ko fa.
Waaw.
Loolu nag lañ soxla.
Ah, yàlla na ko Yàlla def.
Ah, dina ko def de.
Incha Allahu taala.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw, nga duggaat ci beneen prestation rek, après nga sant gars yi nga xam ne ñoo koy taxawee.
Aja.
Aywa.
Urzuq lana hubbal xadimi Bamba, lambar ma wax laajal ma Seexi Masamba.
Nga ni?
Urzuq lana hubbal xadimi Bamba, lambar ma wax laajal ma Seex Masamba. Cheikh Mor Njaay borom daa bay Njaay way na borom Tuba, maami Mamas Njaay way na borom Tuba. Ahmadu man lool umor kamal baraya bisukoor Njaay. Allahu ni masil xuyoor liman ilayhi yantami. Cheikh Mor Njaay borom daa bay Njaay way na Rasulullah, way na borom Tuba, baayu Sëriñ Saaliw borom neerul maram. Cheikh Mor Njaay daa baay way na borom Tuba. Urzuq lana xutba Bamba, lambar ma wax laajal ma Seexi Masamba. Bamba su jaawun xaadal jamiixo li man safiixo doonal xalaay. Bamba su jaawun, maami Mam As Njaay nee na Bamba su jaawun xaadal jamiixo Lii man sa fii xoo doonal xalaay bàyyi soxna na fi Njaay, maami Seyduna Usmaan way na borom Tuubaa. Baayu soxna na fi Njaayoo, maami Seyduna Usmaan way na borom Tuubaa. Neen walin waali bisuru rasoli maxboobin axle Njaay min uxul malay waliyun waali bisuru rasole maxboobin axle Njaay min uxul malay. Sëriñ Maam As Njaay nee na Seexi Mor Njaay borom daa baay am na bis dongam ya di jàng ay nu nayim teerem ba mu noppi looleen ngir dalal Rasulallah may soppeem ba. Sëriñ Maam As Njaay nee na maamam ju tedd jooje am na bis dongam yooye di jàng ay nu nayim teerem ba mu noppi looleen ngir dalal Rasulallah may soppeem ba. Barke Cheikh Daaba.
Waaw, loolu defe naa ni mënu woon a ñàkk. Cissé Ndiaye Dabaye, kontaan nañ trop bu baax a baax a baax, di la ñaanal vraiment li nga dugg nii, yàlla na la ci Yàlla defal jàmm, defal la ci xewal, sàmm la, aar la comme ni mu ko defalee ñi nga xam ne ñoo la jiitu, defal la succès boo xam ne vraiment nga àndee koog say mbokk, àndee koog ñi nga xam ñoo la bëgg, ñu la sopp. Waaw, dañuy gërëm bu baax sunu mbokk ñi nga xam ne ay internet lañu topp si émission bi, muy Jas nekk Italie, Ba Fall nekk Richard Toll, Penda Saw. Ñooñu dañ leen di jaajëfal ndax dañuy topp ci internet bi bu baax a baax, di déglu émission bi, di ko bëggee. Ñuy wax rek ni dañ lay bàyyi nga nuyoo tuuti rek, nga jaajëfal ñi nga xam ne ñooy kii ñu dalal.
Waaw, xanaa ma way sëñ Muniru rek mu doon nuyoo.
Tëj bi aca.
Jàmbaaru lislaam, jàmbaaru diine jaange, ñaanal leen ko Sëriñ Muniru Njegéen, jàmbaaru lislaam, jàmbaaru diine jànge, waaw, ñaanal leen ko Sëriñ Muniru Njegéen, borom ñaari xilaafa yeey, mooy xalifa ma Ahmadu Baro, di xalifa ma Alaaji Moodu Njegéen, jàmbaare Sëriñ Muniru Njegéen. Soo ñëwee si moom ngala ngay wax ak moom, danaa la fonkal sa ndey, yow fonkal sa baay booy, ñaanal leen ko Sëriñ Muniru Njegéen. Yokku na jumaa ji, yokku na pencu meey, tabax na poste de santé, moom yaatal na kër ge waay, jàmbaare Sëriñ Muniru Njegéen. Dëgg dëgg yow laay woy di la tiitoro Njegéen, mooy baayu Sëriñ Siise Njegéen, di baayu Sëriñ Moo dey, di baayu Sëriñ Abdou Aziz.
Di bàyyi Sëriñ Xalifa Njegen, sama waay joojeey jàmbaare Sëriñ Muniru Njegen. Jërëjëf, ma barke loolu.
Waaw, loolu dama ci jaar siyaaraale sunu baay As Baro imam, di ko siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar képp koo xam ne yaa ngi yeewoo kër Maam El Hadj. Waaw, di ci jiital sunu caméraman bu ñaawul bii di Maam Alaaji, waaw, ak soxna Ndey Binta Njegen. RTT TV, defe naa ni li ñu dégg léegi neex na trop. Cissé Ndiaye daa bàyyi wax ñu ko ci sang boobu di Serigne Muniru. Waaw, ñu toog ak soxna Ndey Binta Njegen, moom it muy jigéen joo xam ne vraiment liggéey bu am solo lay def, nekk manager ki nga xam ni mooy Cissé Ndiaye daa bàyyi. Waa soxna Binta, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum, nuyu naa la ci rajo, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di nuyu sama waa kër, sama maam Serigne Muniru Al Khalifa, di nuyu itam sama papa, moom mi nga xam ne moom ma may autorisation boobu mu ñëw fii.
Soxna Ndey Binta Njegen, manager, sa liggéey metti na, mettiwul?
Waaw, liggéey bi, je dirais que ni metti na, mettiwul, parce que metti na ci benn côté, parce que àdduna bi moom gisuma leen lu nga xam ni yomb na.
Yomb na.
Voilà, lépp kërti kërti la, daw ñëw, mais neex na ci benn côté, parce que boo nekkee di liggéey ku nga xam ni dafa neex liggéeyal, voilà, affaire dafay yomb, dafay facile pour nga mën a liggéey ak moom. Voilà, moom mi ñuy liggéey moo ñu permettre pour liggéey bi yomb ci ñun.
Yomb ci yow. Soxna Ndeye Binta, dafa am loo xam ne ñun dañ ko tàmmul di ko gis. Mooy ab jàngkat wut manager.
Waaw.
Yomb naa manager jàngkat?
Bon, ah, moom laa xam moom bokk ñoom, je dirais ñoom, parce que même bu dul moom, am na keneen ko nga xam ne itam ñu ngi nekk ci liggéey boobu. Voilà, mais bu gisee ci jàngkat yi, je dirais peut-être ci fi ma bokk la, famille bi et tout. Donc dañu gindi ci loolu. Ñi ñu dëkkal, suñu ay papa, suñu ay rak, suñu ay frère, ñëpp ci loolu lañ nekk. Donc defe naa ne xam naa loolu moo tax liggéey bi xaw a facile, mais difficile à ce point.
Xam nga manager, ku ko tudd, tudd ay cachet. Ku tudd cachet, sa xel dem ci xaalis.
Ci xaalis.
Woo ko, defe naa ni kon du yomb de.
Non, woo ko da ngay jaar ci man rek.
Mais maanaam, est-ce que yomb na pour koo xam ni ku mel ne man yorul xaalis ba bëgg a jàngaloo Cissé ci bis bu mag? Naka lay demee?
Bis bu mag, ah, ça sera trop difficile, parce que même su dul moom, dafa am ñu topp ci ginnaaw. Bu doon jëmmam kese, peut-être loolu dina xaw a di wala dinañ waxtaan, xool nu ñuy def ba jàpp ci, parce que itam liggéey la, mais tamit dañ ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax.
Kon Cissé Ndiaye woo ko yombul de.
Non, du tout, du tout.
Ñu gërëm bu baax mbokk téléspectateur RTT TV. Defe naa ni contentement la ñu am tey di dalal soxna soo xam ni day yëngu ci manager, di manager ay jàngkat, te loo xam ne defe naa ni bëriwul ci penc mi. Ñu ci woo jàngkat yu ndaw yi nga xam ni ñooy def lu mel noonu. Vraiment ñuy xalaat ni lii ñu yor avenir la, lii ñu yor liggéey la boo xam ni kenn du ko caaxaanee. Liggéey la boo xam ni mën na la teral, teral képp ku topp ci yow. Lépp projet yi fan la toll?
Projet yi ñu ngi ci instant bi, voilà, commencé woon nañ di liggéey. Moom sax commencé woon na avant may dugg ci liggéey bi. Voilà, mu ngi doon suivre carrière am, nekk di génne ay single, vidéo et tout. Ci lancé boobu lañ nekk. Projet yi ñu ngi bëgg, voilà, am bis yu mag a mag a mag yu nga xam danañ ko taxawal, incha Allah. Itam mu ngi suñu xol, mu ngi suñu bopp itam, ñu ngi ci liggéey pour, incha Allah, les jours à venir ñu mën a génne album, incha Allah.
Ngeen mën a génne album. Yéen a ngi liggéey tamit ci bis boo xam ne yéen a koy jagleel seen bopp, comme bis yu mag yi ngeen taamu ci saal yi xanaa.
Saal yi, waaw, mais bëgg nañu fu romb saal yi, parce que saalu Thiès yi déjà Samsa lañ fi xam ci saal bu nga xam ne Voilà, mais bëgg nañu daal, bëgg nañu.
am na yeneen saal.
Voilà, niveau bi ñu nekkoon daaw, parce que daaw lañ ko commencé woon, ñu dépassé foofu, incha Allah.
Mais ku ne saal, defe naa ne day am ay alal yu ci dugg, ay paas ak yooyu.
Ah, sûrement.
Mais Cissé Ndiaye daa bàyyi daal, ah, single yeeg yooyu.
Fu ngeen ci toll nii ci yu bees?
Ci yu bees ñu ngi ci. Ñu ngi ci.
Mën nañ leen a xaar ci dul lu dul yàgg dara.
Waaw, incha Allah. Lu yàggul dara.
Ah, loolu nga wax de, soxna Ndeye Binta.
Incha Allah, xaar leen ñu.
Ban message ngay lancé ñi nga xam ni say mbokku jigéen lañu, vraiment di suivre lii ngay suivre, di def liggéey bu rafet bi nga xam ni moom ngay defal Cissé Ndiaye? Ñoom it, ban message nga leen di lancé ak jeunesse bi nga xam ni dañoo porté topp ci ñoom waykat yi nga xam ni ñoo nekk seen kanam di leen suivre?
Waaw, juste rek di leen wax ni voilà, boo nekkee ci mbir, yow visé ni man ci lii laa nekk, lii laa bëgg a def comme carrière wala lii laa bëgg a def comme sama liggéey, man dama gis ni danga ko war a jox àqam, li mu laaj yëpp nga jox ko ko pour mën a am résultat yi nga xam ni waxuma la Thiès, waxuma la Sénégal, mais àdduna dañ koy gis. Voilà, di leen woo rek ñoom itam ñu gën a doon ay professionnel, bañ a doon rek ni voilà damay dem daayira wala damay dem conférence, genre mën a yóbbu seen bopp ci yenn niveau yi nga xam ni voilà, te loolu liggéey rek moo koy maye.
Manager daal, ah, jàngkat yi, defe naa ni manager am na solo. Kon nañ ñu ngi woo xale yi nga xam ne ñooy ci doog a dugg, ñu tàbbi ci mbir yu mel noonu. Yan kàddu cant ngay jagleel sa waa ñi nga xam ñoo topp sa ginnaaw?
Waaw, di wax rek alhamdulilah, di ko gërëm moom itam ci confiance bi nga xam ni porté na ko ci ñun, parce que c'est pas évident. Déjà moom talent bi muy fi, voilà, macha Allah, lépp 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 lu nga xam ni artiste da koy am mu ngi ci moom, catuwuñ ko, macha Allah. Donc ñeneen ñi nga xam ni bëggoon nañu nekk comme man sama place fi ma nekk, bari na, bari na, mais moom mu jël confiance boobu porté ko ci ñun, amuñu fayam. Donc moo tax ay mbiram dañ ciy dem, lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp dañ ko ciy def.
Mais cachet yi wàññi leen ko nag ndax nit ñi di mën a kii ci
Non, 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 parce que niveau bi la rek, niveau bi la rek, voilà, mais tàngul tàng yooyu. Ñu ngi woo gars yi itam, ku ci am comme événement, comme genre mariage wala.
Nan lay def jot leen?
Waaw, damay contacter rek sama numéro.
Sa numéro lan la?
77 855 78 30. Incha Allah, ku ma contacter rek, voilà, dinañ mën a waxtaan.
Waaw, defe naa.
Xool nu ñuy def pour nga voilà.
Ok.
C'est pas difficile, incha Allah.
Looloo tax nag daa mel ni Cissé Ndiaye daa bàyyi. Yëf yi gën a yees ci moom. Ñu ngi lay ñaanal bonne continuation.
Amiin, merci.
Di la ñaanal Yàlla na leen Yàlla sàmm. Yàlla defaraat ànd bi ba mu gën a jub.
Amiin.
Yàlla def ci xéwal bu baax a baax a baax. Li ngay yootu tamit sa carrière yaa ko xam. Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sa njort. Waaw, di gërëm ñi nga xam ni ñoo nekk di ñu topp ci émission bi nga xam ne mooy Ëttu Nabi. Marème Samb, madame Guèye, Lalla Mbow Ndaak. Ñuy gërëm bu baax maam Cheikh Ndeye Guèye, def naa maa ami mu Papis Guèye, Bintu Rasoul Guèye, fàttewuñ ko, waaye tamit fàttewuñu sunu PDG Mamadou Seck, directeur des programmes di Khadim Soumaré. Tey ma ànd ak sama ñaari kii, Duudu, gën ko xam ci pro, ak maam Alaaji trondo, maam Alaaji Mamadou Ndiéguène. Di ko siyaar bu baax, di siyaar ñëpp ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nekk ci dëkk bi, di siyaar bu baax sunu bàjjen boobu nga xam ne mooy Fatou Keita, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk wér ak képp koo xam ne mi ngi seetaan ci dëkk boobu nga xam ne mooy Ndiassane. Wasalaam, Doudou.